Ku ne woon caaxaan baaxul. Tribune yéen kaay mel ni ku naan man te daanaka réew mi ci caaxaan képp dong la ñuy dox. Yéen kaay yëpp des média bi naan man jaagar jaagari nañ ci réew mi dem Assemblée nationale ne dañuy taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir nag leeral lan moo tax ñu seppee loxol Karim Meïssa Wade ci candidature bi. Yéen kaay yëpp des média bi naan man commission boobee juddu weew faatu, daanaka daal nooyi gi dëgërul sax, mu daal di deltu fa mu jóge woon sunu borom fa yàllaaxu. Tribune naan kon ab commission la ñu taxawal ngir mu leeral coow li, daal di ne mujj saraax nag ci ubbi teg information judiciaire. Ma ne la daal di taal réew mi, yëngal gësam, jaxase askan wi seen biir, lëmbaaje réew mi, caxat-caxatee geeg yàq gi mel ni tulleeg maale. Réewum Sénégal daal di jaxasoo ba maar day taali, tàng jër te ba tey seddagul. Léegi nag ma ni la boobule commission d'enquête parlementaire ñu teg ko nee ne ubbi nañoo yaay ab information judiciaire. Critique yéene kaay naan mbaar du yéen Sénégal da ngeen di xaar mbir mi leer, ndax mbir mi garaaw na garaaw goo xam ne dañu koo mujj nag jébbal ab information judiciaire. Moom Assemblée nationale ma nga xam ni moom lañ jébbaloon mbir mi daal dina koy teg ne lu tàng, mësta def benn jéego wala pexe nag boo xam ne mën naa leeral lii nga xam ni Parti démocratique sénégalais daal dina koy tuumaal juróom-ñaari sage yi. Léegi nag procureur bi ci boppam moo gàddu plainte magistrat bii di Cheikh Ndiaye nga xam ne dañu koo tudd moom it ci mbir mi, mu bëgg nag mbir mi leer, ñépp ñoo xam ni taqal nañu ko yoon daal di leen cay woo. Yéen kaay bi ne ma ñaara ci am de, wiiri wiiril mbir mi ci wàllu politique, jaxase carte gi, lëndëmalati xelu sénégalais yi, wala it ñu daal di teg dëgg gi nii ñépp gis, ñu xam ne nag coow li lii la daal di wundute lii cay dëgg. Tribune yéen kaay naan Conseil constitutionnel daal dañ ko xamal ne loi ban ko jébbal ngir mu daal di defub révision constitutionnelle, dañu ne ko mu daal di koy tàbbal géej, ndax fi mbir mi tolloog fi réew mi toll moom dong nag moo mën a dalal xel yi, ndax nag bu tàbbalee géej la nga xam ne moo aj élection yi réew mi yër jàmm. Ndax nag Karim Meïssa Wade, Parti démocratique sénégalais dañu ne woon seeni preuve la ñu yor yuy wane ni nag ma ni la Karim ci tayeef lañu ko génnee ci élection yi. Preuve yooyu jébbal nañ ko commission d'enquête parlementaire ba ñu taxawal ci Assemblée nationale, waaye preuve ya tàbbi na géej fa yàllaaxu poubelle. L'Indépendant yéen kaay naan kon président Macky Sall fi mu ne mi ngi ci guddi gu bër setagul, moom Sall mi ngi ciy jafe-jafe yoo xam ni maar day taali. Walf Quotidien naan kon fi mu ne nag dafa xoju ndox ba ci baat, moom Sall ngi wër kan moo koy sowe. Moo tax nag ñu daal di ubbi dialogue boo xam ne mënees na ko def ak Ousmane Sonko ngir nag moom Sall xaw a noyyi air pur. Thierno Diop ci yéen kaay bi naan fi mu toll nii tàllal loxol Ousmane Sonko li dul lenn lu dul daal di koy weddi lu ci kanamu sénégalais yi. Moom Jean Charles Biagui naan Ousmane Sonko amul benn intérêt ngir dem négocier ak président Macky Sall, su ko defee ma ni la làmbaay ñaaw ci moom fa yàllaahu. L'Observateur naan kon moom président Macky Sall fi mu ne détenu politique yi ñoo ub boppam, jaaxal nan Sall ba maar day taali. Point actu naan dialogue bi diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko daanaka xel ci boppam moo ci daal di lambeer. Moom Guy Marius Sagna ma ngay confirmer acte 1 bu dialogue ba, ndax ma nga naan nag yéene gi moo di gàddaayloo Ousmane Sonko. Alioune Tine ak Pierre Goudiaby Atepa di wax ci acte 2 bu dialogue bi, muy waxtaan diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Yewwi Askan Wi def conférence de presse ba nuppi, yeeyuñ ci yàbbiwuñ ci genn nag jege ñaale ak Ousmane Sonko laa ni la waxul ci dialogue bi. Guy Marius Sagna ci Vox Populi mel ni ku naan ko déet, la ma wax kay leer na, dama ne ay weer ci ginnaaw dem nañu xamal Ousmane Sonko ne mën nañ la génn kaso, waaye dangay daal di dem bitim réew faju ji. Moom Sonko dafa lànk te pexe yooyee la président Macky Sall ak APR di def jamono ji, waaye Ousmane Sonko daf leen xamal ne duma def lenn loo xam ne du méngoo ak intérêt peuple bi. Le Témoin yéen kay naan kon Ousmane Sonko kay dafa weddi bépp négociation boo xam ne tuumaal nañ ko ko président Macky Sall. Ni ki démb la wax ay ñoñam ñu daal di ko koy weddil moom Ousmane Sonko. Waxtu woowu moom président Abdou Diouf ma ngay setal deram cib communiqué boo xam ne dañ ko ko moomeloo. Abdou Diouf naan moomu ma sama wax moo di Conseil constitutionnel moom képp kottu fi mu toll nii moo mën a indi jàmm ci réew mi ci daal di tëggub élection. Professeur Babacar Gaye naan tëgg ko 25 février dina jafe, waaye 2 fan ci weeru avril lan moo teree man la ñu tëgg élection yi ci réew mi. Turbine naan kon aar sunu élection dàqal nañ leen seen marche démb gi, jàpp nañ seen weneenuk dat. Vox Populi naan kon organisation citoyenne yi day ña ngay naqaru li am ci réew mi. Thierno Alassane Sall dal ci kaw maître Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf ba maar day taali. Secteur privé bi nag di xupp. Turbine yéene kaay mel ni ku naan leen dama ne ci ban réew la ñu nekk. Wax nan waxu dialogue, ñenn ñi weddi ko. Wax Karim Meïssa Wade du tudd ñenn ñi, ñenn ñi weddi. Ñu teg fekk communiqué boo xam ne diggante Abdou Diouf ak maître Abdoulaye Wade la. Sénégal daal mel ni réew moo xam ne ay réewum dealer la. Justice, parlement, exécutif, presse, daanaka réew mi ñëppay dil ci seen biir. Fu intérêt yi féete, gaa yi fa lañ daal di daw féete. Koo xam ni nag sa intérêt fa la nekk, foofa ngay roñ-roñi daal di dem, ñu fàtte askan wi ak seenu coono ak seenu jafe-jafe. Turbine yéene kaay naan maan mani la lu mu metti metti, gaa yi daal di woote waxtaan ci seen biir, daal di soobu wut ci ak saafara ca mettit googee. Ñoom askan wi mani la ñooy dund jafe-jafe ci cappaandaw ga. Réew mi daal bu mettee dëgg-dëgg askan waa koy yëg. Laas yéene kaay naan man moom Serigne Babacar Sy Mansour joxe na fatwa. Le Soleil yéene kaay naan Tiwaawan dialogue lañ daal di woote ci situation politique bi nga xam ne am na ci réewum Sénégal.
Serigne Babacar Sy Mansour naan interpellé na ma ndax sénégalais laa waaye dib kilifa ak diine, naan leen xam ngeen Sénégal fi mu toll tey jii, suñu saafarawul lii, bàyyi xiiroo geeg ŋaayoo geeg xeexoo gi, mën nañ soobu ci guddi goo xam ne bër setagul. Sénégal dina dund guddi goo xam ne dina bëgg jant fenk te du ko def. Ma nga naan politiciens yi, mani la jël leen Sénégal teg ko ci seen ndodd, jiital ko seen kanam ak seen ginnaaw, seen bëgg-bëgg bopp ngeen daal di koy teg fee, loxo wa leen sàll tàllal daal di leen koy jël ngir nag ngeen waxtaan seen biir ay élection yoo xam ne dina am dal ñëpp bokk am ci réew mi. Ma nga naan kon yow président Macky Sall, woye falal sa dënn bi, daal di woote waxtaan, dialogue, lépp nag tegu ci loo xam ni boo lëggee Sénégal dina tex tex may ree. Moom Serigne Babacar Sy Mansour naan leen Sénégal gi ngeen di yàq, di yàqaale la nga xam ne nguur gee ko fi teg, di janoo ak takk der yi, mësta nekk saafara genn jafe-jafe. Sud Quotidien naan kon en tout cas mbootaayu xeet yi ña ngay alerte nag ci crise bi nga xam ne am na ci réewum Sénégal, jafe-jafe yu métti yi nga xam ne ñi ngi koy teg askan wi. Turbine yéene kaay naan kon ñoom kay mbootaayu xeet yi nee ñu dañuy ubbi enquête ci faat gi nga xam ne faat nañ ko ay doomu réewum Sénégal, waaye tam caxat-caxatee gi nga xam ne ñu ngi koy caxat-caxatee ay journaliste, di ko caxat-caxatee ay manifestant. Le Quotidien naan kon fi mu ne président Macky Sall jàmm la woote, daal dinay weccoo xalaat ak Blinken ci téléphone. Moom président Abdou Diouf ci Vox Populi naan fi mu ne Conseil constitutionnel kese képp moo mën a génne Sénégal ci guute gi mu nekk. Candidat recalé bii Amar Thioune ci Source A naan déet, fan ngeen fàtte intérêt Karim Meïssa Wade? Karim mi nga xam ne dañoo defi pexe ger def lu ñaaw ba daal di koy génnee ci élection yi, ngeen fas ko yéene féetale fan? Xanaa Karim dub sénégalais ni ñëpp? Ndax nag tey jii Sénégal gépp am nañ firnde ne Karim benn nationalité la yor fi mu ne te mooy bu Sénégal, te loolee sax erreur mënu koo weesu, ndax nag wane ni ñaari nationalité wala ñett nga yor warta mën a teree nga liggéey Sénégal. Moom Léopold Sédar Senghor ñaari nationalité la yor ba keroog muy faatu, terewul nag mësta nekk président bu ñuy joxoñ ci ñaawteefam. Abdou Diouf kazalika. Tey jii nag ñuy aaye Sénégal loo xam ne priorité ya ma nga woon feneen, ndax menace terroriste yaa ngi ci réew mi, ay lobby yoo xam ne lu dul warax Sénégal taxu leen jóg mi ngi ci réew mi. Kon nañu xoolaat dëgg-dëgg doxalin wi. Bés bi le jour naan man tey la Saint-Valentin, ma wax la nag Sénégal tey nu mu koy dundee ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci réew mi. Ña ngay dund mbëggeel ci waxtu woo xam ne Sénégal daal dina yëngu ci anam woo xam ni maar day taali. Moom armée bi nag di wan mbëggeelam patrie bi. Waxtu woowu ma ni la politiciens yi ñoom ñoo caxat-caxatee fi mbiri tollu xoluk askan wi, bëgganteeg seen waay wala seenu coro taratun ko, ndax politiciens yoo xam ne daal dina ñuy jël paaka jamat suñu digg xol yi, metti tal ko ba maar day taali ba Sénégal taluñu dara. Diggante galante rek séduction mën nañ ko, waaye bu dara desulee lu dul dagg xol yi ñoo ca mënit. Mamadou Dia mbëggeelam ci Sénégal nii la woon, fàtte boppam ngir Sénégal. Cheikh Anta Diop dogoo ki bëgg-bëggam ngir Sénégal. Yéen kaay bi naan maan fii la réew mi toll, mbëggeel ci kawi jafe-jafe ak fitna ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Crise institutionnelle ak tension sociopolitique bi, moom ci boppam mu ngay opter pour une issue conforme à la constitution. Ñu bàyyi xel bu baax suñu conseil constitutionnel bi nag, ndax nag nee na mën nañ ci sukkandiku rek, luñ joxee ñu xam ne loolu la. Boun Dionne mi ngi nii, le sermon de Boun Abdallah Dionne wax na les vérités de l'ex-PM président Macky Sall dans les tourbillons donc des détenus politiques. Fatwa bu Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi nii, sàkku na toog waxtaan, ndax la daanaka loolu moom mooy solution bi. Ñu dem ci Odia comme te Asma nee na benn waxtu benn minute Benn simili moom dese.
simili.
Mi ngi nii orchestre bi nag, xam nga ban orchestre la, waaye kii nga xam ne mooy ab orchestre de lañ ci bind.
SAV, service après-vente.
Service après vente.
SAV.
Orchestre bi noonu la tudd ah.
SAV.
Waaw, léegi Abdoulaye Wade ma nga ca, moo yor.
Kora bi, kora bi.
Kii kan la? Xalam gi ko yor Abdou Diouf.
Waaw.
Kii kan la? Alioune Tine wala? Guitare basse ku ko yor? Karim Wade.
Karim Wade.
Ah.
Kuy woykat kii bi.
MC bi moo nekk ne.
Maître kii bi.
Waaw, mooy MC bi, maître de cérémonie bi.
Maître.
Maestro bi. Ils font tout pour le convaincre d'accepter lan moo report. Waaye dara, kii di Ousmane Sonko mi ngi toog croiser ay tànkam, li ñuy way dara neexu ko si.
Loolu mooy problème bi.
Ñoom ki leen intéressé mooy Ousmane Sonko.
Aywa, bokk na ci li gën a fës ci bopp xibaar yi, ar suñu élection jàpp na ab date bu bees ni ki samedi bu ñuy dëgmal, 17 février lay doon.
Mu ngook doxub ñaxtu, marche silencieuse la ñu ko sax tuddee. Nee nañu nag démb lañ ko xamle si janoo ga ñu wooteex taskatu xibaar yi. Daañu si dikkaat waxtaane it l'internet bi nga xam ne dañu koy dakkal ci portable yi saa su ne dañu koy def. Décision la bu nga xam ne ni daanaka défenseur des intérêts des usagers lu ci mel ni kon Afrique TV ñoom ci boppam dañu koy ñaawlu.
Dañu gis ne cyber activiste yi daal, ñoom ci boppam lii dana doon lu leen di gàllankoor, ñoom ñii di liggéey ci outil internet bi. Déposé nañu ab recours sa cour de justice bu CEDEAO ngir nag ni ñuy daggee internet bi ci Sénégal ñu daal di koy dakkal. Syndicat bi ko ñuy liggéey ci wàllum yoon, 3 fan la ñu sóobu ci ab grève, door nañu ko niki démb. Syndicat ba SYTJUST si lañu ko tënk. Ñu ngi ñaawlu seen plateforme revendicative bi nga xam ne biñ ko tegee ba léegi kenn faalewu leen sa, amul benn initiative dialogue bu nga xam ne daanaka ñu ngi koy amal ngir nag négocier ci seen plateforme boobee. Kàddu yi maître Boun Aya Malick Diop di ngeen ko teewlu ci biir la jotaay xibaar, mooy secrétaire général national bu syndicat des travailleurs de la justice. Xam ngeen ne tey jii la suñu mbokk chrétien yi door seen weeru koor, 40 fan la daanaka si la ñu amal seen koor googee nga xam ne daanaka ak ngëneel la ñu say sàkku, ñaan gu nangu it la ñu si sàkku, dellu suñu borom daanaka la ñu sa jiital. Jeexale bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal ak Mantulaay Cëppundooy faram fàccee gi dañ ci ànd ak Simon Pierre Faye ak Mamadou Fofana.
Voici Trafic News.
Papa Ali Cissé, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fay, Asma.
Alors, jamono ji fu trafic bi toll?
Voilà, merci beaucoup Asma. Jàppal ne jamono ji ma di ngeen di teewlu, pas de souci pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar sur les allées du camp pénal en provenance du côté de Liberté 6, destination rond-point Cyprès. Foofu la mun ngeen a circuler tranquille dans les deux sens. Par contre, beaucoup d'embouteillages vous attendent actuellement au niveau de l'échangeur de la Foire. Foofu lay xat na lool, soit ngeen bàyyi ko Patte d'Oie wala sax ngeen bàyyi ko du côté VDN 3 en partance vers la Foire. Foofu lay ça circule difficilement, ngeen bàyyi ko xel pour ñi nga xam ne ñoo fa bëgg a jaar. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko du côté de la Foire en partance vers l'échangeur Philippe Senghor, là-bas aussi yéex na lool, beaucoup de véhicules sont à signaler si axe boobule. Maintenant donc bu ngeen dépassé pont boobule, amatul complication, mën ngeen wéy seen circulation daal di wuti directement Ngor, Asma.
Aar sunu élection lañ tuddee seen bopp. Ñoom ci boppam jàppaat nañu geneenuk date mu di 17 ci weeru février, doxub ñaxtu bu nga xam ne daanaka ak tekkaaral la ñu saa mooñaalee, amul yëngu-yëngal, amul yeewu ko fitna. Noonu la ñu ko tuddee, mu du marche silencieuse. Gannaaw ba ñu leen ko aaye woon démb, dañu amal janox taskatu xibaar. Ñoom responsable yi di xam ne kon seen bëgg-bëgg nag poussé bougéwul benn yoon, maanaam ñu tëgg élection yi ci 25 février 2024. Ñu ngi sàkku ci askan wi daanaka ñoom it ñu dox ci lu nu mel ngir nag maanaam sàkku seen ak yelleef ak seen ak àq ñu matale ko, maanaam bésu élection jot ñu daal di koy tëgg le 25 février. Cheikh Seck ay kàddoom ñu teelu ko si ma fay.
Aar suñu élection mi ngi wax sénégalais yëpp ak fu nu mënti nekk nag, ñu organiser ay marche silencieuse yoo xam ne du sànni xeer, du wax wax ju tegginu, du def loo xam ne jaar yoon. Ñu def ay opération ville morte ak ay sitting yoo xam ne mën nañ ko improviser ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko def ci église yi, ci jàkka yi, nit ñi mën nañ ko def sax même à travers la culture. Aussi wax ak ñi nga xam ne tey jii ñooy dugal seen xaalis ci réew mi. Il faut que ñu leeral leen ba ñooñu mën a def pression ci état bi, ñu xam ne dëkk bi jàmm lañu soxla. Aar sunu élection mi ngi invité ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mouvement citoyen, organisation professionnelle, jëm ci syndicat yi ak ñëpp ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi te jàmm réew mi soxal leen. Lii nga xam ne teg nañ ko, ku nekk fa nga nekk nga xam ne yëf yi sa yëfu responsabilité, sa responsabilité.
Ayca, mu ngoog Mamadou Fofana, nee nañ gaa ñi delloo ñu ginnaaw de.
Waaw, man xam nga lu ma gëm moom mooy liberté doomu aadama yi. Il faut aussi ñu di ko bàyyi xel et di ko respecter. Problème dafa am, dañoo nekk ci crise, nekk ci impasse. Mi ngi jógee ci décision boo xam te ne nii sénégalais yi kooku nañu wóolu ba fal ko mu leen di jiite, muy président de la république. Mais bu jëlee décision, nit ñi ñii d'accord ne ñii d'accord ñu, ku nekk nañ nangu position am aussi. Ñi nga xam te ne nii nee nañ ñoom d'accord uñ te dañoo jàpp ne dañ ko war a mën a exprimer, mais pourquoi pas ne pas les encadrer, ñu exprimer, ñu taxaw wax lu ñuy wax, kaas lu ñuy kaas, buñ paree ku nekk Ah oui, mais bien sûr, et d'autant plus qu'on parle de marche silencieuse ak ñoom seen, où est le problème?
ñibbi.
Man gisuma ci problème boo xam te ne nii waxuñu la dañuy ñëw pour toj, pour kaas ak nangam ak nangam, dañoo ne dañuy marche silencieuse, mais nangul leen ko parce que aussi ci seen droit nañu nekk et c'est un droit conféré justement par la constitution. Il faut ñu bàyyi nit ñi aussi ñuy exprimer wu, parce que loolu moom mooy indi tamit nit ki bu demee ba fees tamit Mais peut aller vers ce qu'on appelle l'irréparable. Kon donc loolu dañ ko war di respecter et di ko bàyyee xel.
Nangul leen ko.
Man ànduma ci ay toj, ànduma ci ay yàq, loolu duma ko cautionner. Mais nit ñi tamit il faut ñu exprimer wu. Munoo ne dañoo am lu leen métti, munoo ne d'accord ñu ci yow li nga jël décision ba pare nga leen wéy doo leen fi ko fi marché, doo leen ko fi manifester. Bàyyil nit ñi ñu marche, bàyyil nit ñi ñu manifester. Et l'histoire même a démontré que heure bu ñu encadrer les marches et les manifestations, il y a moins de problèmes. Mais pourquoi nag ñu koy interdire, après ñu nekk dóorante fii, ay nit ñàkk ci seen bakkan ak yooyu? War na mën a ñàkk, parce que bu crise amee aussi, il faut aller vers ce qu'on appelle na ñuy tuddee pacifier justement l'espace public ou, si vous voulez, l'espace politique. Et c'est à travers justement yooyu ngay may nit ñi ñu exprimer wu ko rek, après ci ngay mën a dem vers un dénouement.
Simon, ñu manifester, bàyyi leen, encadrer leen, loolu dina bokk si li saxal jàmm.
Mais bien sûr, rester dans le sillage de li Mamadou Fofana wax, parce que démb déjà gis nañu, à cause de l'annonce de cette marche silencieuse, xamaguñu woon ñoom ñi ko initié woon lan lañ ciy wax ginnaaw bi ko préfet interdire. Mais gis nañu une certaine situation bi nga xam ne moom moo am ba ñu bëri démb sax xaw nañu am ay jafe-jafe pour dem ak dikk, wala sax gis nga ñun ñëpp vivre nañ ko avec ces coupures de l'internet mobile. Ñu bëri ñi ci waroon a liggéey mujjewul sotti, ñu bëri ñi nga xam ne seeni activités yëpp ci loolu sukkandiku, eh bien mu nekk une journée morte pour ñoom. Mais peut-être heureusement préciser que pour waa Aar Sunu Élection, ginnaaw li ma ci comprendre, ginnaaw bi nga xam ne dogalu préfet rot na, parce que préfet tam li mu leen wax dafa leer: xàll bi ngeen bëgg a jël diggante Jet d'eau jëm ba École normale supérieure fa mu ne di tey ji waa FASTEF, bu ngeen ko naree jël ci heure bi ngeen soxla, xàll boobu ñu bëree fay jaar. Donc dina gàllankoor dem beeg dikk bi, surtout ci jamono ji nga xam ne dañoo am problème mobilité à Dakar. Ñoom it ñu nangul ko ko. Et je pense que hier matin dem nañu toog ak préfet, parce que préfet ci biir bataaxal bi mu leen bind nee na leen: wax leen ma beneen itinéraire boo xam ne dinañ ko mën a instruire, xool ndax dina mën a nekk ou du mën a nekk. Et finalement, je pense que bi ñu annoncé la date de samedi prochain, ça veut dire que juboo nañu ci benn itinéraire ak préfet. Préciser gu ñu itinéraire bi, mais j'espère que bii yoon interdiction du am. Moom mooy dëgg, parce que xeetu waxtaan yi tamit dafay baax kilifa yi di toog ak ñi nga xam ne ñooy bëgg def yenn manifestation yi, lépp ci jàmm, parce que Aar Sénégal tam wax na ne marche silencieuse la, maanaam marche boo xam ne da ngay ñëw, ñu joxe top départ, nga nekk di dox ndànk, amul sax wax, amul sax wax. Donc yàqu-yàqu waru cee mën a am ak leneen loo xam ne peut-être day indi fitna. Mais yii dafay baax kilifa yi di toog yenn saa yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy bëgg organiser yenn manifestation yi, ñu xool ci yan condition lay manifestation yi di amee, ba interdiction moom mu nekk fi vraiment une exception. Parce que depuis un certain moment bokk na ci li nga xam ne waa bitim réew tege nañu ko gët Sénégal, di ko souligner de temps en temps, opposition bi wala yenn organisation yi, saa yi ñu bëggee manifester, ñu ne leen déedéet, dem leen ngeen ranger seeni bagage ngeen toog.
Loolu am na solo. Ñu waxtaanee kon waa Yewwi Askan Wi. Nee nañu nag coow yi ñuy dégg jëm ci dialogue bi président Macky Sall woote, ñoom ci boppam dañoo jàpp ne ajul ngooñ, duñu si bàyyi xel benn yoon ndax intéressé wu leen. Démb la ñu ko xam ne ñoom responsable Yewwi Askan Wi si janoo ga ñu woote woon ak taskatu xibaar yi. Ñu ànd seex Ndeye Khady Diouf, Abdou Malick Thioune.
Projet de loi d'amnistie bi ñuy wax, wooteb dialogue bi, lépp ngir lëndëmal xelu askan wi la, tax ba coalition Yewwi Askan Wi di wëy di sàkku ñu amal élection yi ci weeru février bile.
Le 25 ay élection am, le 2 mu passé le témoin, door a lijjanti lenn loo xam ni ñu ngi koy wax pour nous divertir.
Ñoom lañu gis moo di Macky Sall mi ngi gàkkal deruk démocratie.
18 millions de Sénégalais qui ont toujours été respectés partout dans le monde. Foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, ñu respecté la. Mu jël ce respect là aujourd'hui tàggatee ngeen ko ba nga xam ni kenn mënatul jël chaîne booy seetaan te doo gis ñuy chahuter le Sénégal.
Coalition Yewwi Askan Wi di ñaawlu itamit ni ñuy salfaañee àq ak yelleefu ñenn ci askan wi.
On ne peut pas accepter en 2024 qu'on retire à un organe de presse sa licence, que ñuy suspendre ay organe de presse, c'est inadmissible.
Coalition bi fas yéene jëmalu plan d'action di fàttali njiitu réew mi ne nguuram dina jeex ci 2 fan ci weeru avril, tey sàkku ci moom mu bàyyi xel bu baax kàdduy ñaari njiitu réew yi ko fi jiitu.
Khady Diouf, ñu dikkaat ci déclaration commune bi nga xam ne nag dafa dox ci diggante Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Ñu bind bataaxal daal di wax fii tolluwaay réew mi, sàkku ak dal ci réew mi, waaye sàkku toog waxtaan ci ay politique yi. Mu di communiqué bu nga xam ne daanaka askan wi dañu ko rafetlu. Dafa ñëw ci waxtoom bu ñu sukkandikoo si ñi ñu teseel sa Grand Yoff ak benn tali. Ñu ànd seex reportage bu Tidiane Diallo, Mohamed Diaw.
Ginnaaw ñaari ancien njiitu réew mi woote jàmm, ñu jaarale ko ci benn bataaxal, askan wi nag ñoom tamit ànd nañ ci.
Ñaari président ni ma leen gisee, ñu ngi soog a def, ñu ngi def li nga xam ne moo leen war, parce que Sénégal pays de dialogue la, te il faut nit yi toog autour du table ñu discuter pour stabiliser notre dëkk, suñu réew.
Ku baax la, woote na jàmm, te man li wax ànd naa ceeg moom, ànd naa ceeg moom bu baax, parce que àdduna moom loo gis rek dañ koy waxtaane, dialogue dafa baax.
Waaw, man li ma ci gis mooy loolu mooy jàmm, loolu mooy andi apaisement ci dëkk bi quoi, parce que dëkk bi toll na fa nga xam ne que ne jàmm rek moo fi war a am.
Ñoom dañoo gis ne jot nañu woote jàmm.
Waaw, depuis 2021 Wade buy woo Macky Sall di wax ak moom dana koy yëgal wala da koy yëgal du peuple sénégalais. Diouf buy woo Macky Sall di wax ak moom daf leen koy yëgal. Ku leen depuis boobu ba léegi ñu discuter wuñu ak Macky Sall, waxuñoo Macky Sall. Bu dëkk bi xawee yëngatu, ñu woo Macky Sall discuter ak moom. Ils ont pas besoin de di def benn communication ba pare génne ko di ko publier.
Guerre yu mos a am yëpp ci table la mujjee. Kon avant balaa dara di xew daal, kilifa yi nañ génn ñu waxtaanee ko, parce que Sénégal moom jàmm rek moo fi xej.
Àdduna lu nekk ak temps.
Si tënk déclaration boobee nga xam ne dañu ko génn, am na beneen déclaration bu wàcc waat démb di ab communiqué Abdou Diouf, njiitu réew mi, di xam ne kon conseil njiitu réew ma woon Abdou Diouf, di xam ne kon conseil constitutionnel dañu bi nga xam ne moom moo ko créé 1992, daanaka loolee mën na garantir suñuy institution, rawatina dina dooleel suñu wàllum démocratie. Kon nañu ko bàyyi rek ak cëggali guyam, décision bu ñu jël ñu mën ko respecter. Précision la bu nga xam ne ki fi nekkoon njiitu réew moom Abdou Diouf daal na koy def, tënk ko ci bataaxal boobee. Abdou Diouf mi nga xam ne daanaka dafa génnoon ci pataaralam gi gannaaw ba mu génne ci nguur gi 2000, def na taxaw seetlu en tout cas ci crise bi ñuy wax ne kon institutionnel la fii ci réewum Sénégal. Mu ngoog Mamadou Fofana, ñaari bataaxal la bu nga xam ne am na fi Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, waaye beneen bataaxal génne di xam ne kon Abdou Diouf mi ngay gën a jekkalaat ay kàddoom.
Waaw, mais man loolu laa comprendre.
Ah.
Mais démarche Abdou, président de la République Abdou Diouf, on vous doit beaucoup de respect, mais moi je ne comprends pas cette démarche-là. Mais en tant que chef d'État ki jaar ci jiite yépp, man foog naa ne boo demee bay génne communiqué, mais war nga lire communiqué bi, jël assurance yépp ne amoo ci dara loo xam te ni war nga ci war a mën a, je pense que def na ci ay observation, wax na ci, déggoo na ci ak Abdoulaye Wade pour ñu génne ensemble benn communiqué. Mais il faudrait s'assurer que tamit doo ci revenir at.
Am courage.
Ak lan nga, oui, ku am courage aussi assumer, parce que loolu la tamit. Munoo nekk njiitu réew doon jël ay décision du ko assumer, dem ba génn ci loolu, nekk tey jii nii peut-être yaa ngi à côté di observer, mais réew mi am nga ci droit joxe sa position. Pourquoi génne ñaari communiqué, génne fii yaag Ablaye Wade, wëlbatiku defaat beneen communiqué? Mais Ablaye Wade sax, est-ce que du ko gisee neneen aussi? Parce que munoo leen ànd, déggoo ci lenn, nga signé, mu signé, ngeen génne, yow nga wëlbatiku génne waat leneen. C'est quoi cette démarche là aussi?
Doy na waar.
Xam nga tamit nit ñi tamit bu ñuy nekk tamit nañuy waxante dëgg aussi, parce que man li ma jàpp moom mooy nit boo demee ba génn communiqué, kenn waxu la ne génnal.
Kenn forcé.
Kenn forcé wu la. Yow yaa toog ba jàpp ne war nga mën a génn. Am na yeneen mbir yu fi amoon, génnoo ci. Kon boo demee ba génn, kon kay assumer sa position rek. Mais génn lii tey yàgg nit ki wëlbatiku dem génn sa beneen kayit ne waa man li may préciser waat conseil constitutionnel. Mais il faut, quand il faut prendre une décision, il faut l'assumer. Et man je suis trop petit pour jàngal Abdoulaye Abdou Diouf en tant qu'ancien chef d'État ban posture la war a am, et moom en tant que chef d'État nu mu doon assumer ay position. Pourquoi mu bëgg a tey ba tey ji nii bëgg a nekk ci ay jiixi jaax ak yooyu? Et ça va entretenir le flou et justement est-ce que du jeter le discrédit ci li nga xam te ne nii sax moom lañ def mook Abdoulaye Wade?
Simon Faye, ñu waxtaanee kon réseau internet bi ñu dagg kon nag ci portable yi, maanaam données mobiles yi. En tout cas loolee jur na ay gàllankoor ci ña nga xam.
Ne ñooy liggéey ci multi service yi, ñoom ci boppam saa koo sa dem dafay wax ne en tout cas li ñu teg ci table ji ne mooy lay wi, te ministre bi ñu dénk wàllum communication xamle ko moo di xibaar yi ñuy faral di jàll te mën a yeewu fitna ci internet bi. Loolee la ñu bëgg mu dakk. Nee nañ loolee daanaka lay woowee ajul ngooñ benn yoon. Ñu ànd seen reportage bu Dame Ndiaye Baba Diaw.
Ñu dagg connexion bi ba kenn du mën a amal sa liggéey ci internet bi, tax na ba ñuy liggéey ci yónnee ak jot xaalis ne jafe-jafe yu mag a mag lañ ci jànkoonteel.
Suñu liggéey ci connexion lay doxee. Client bi su ñëwee si yow, nga defal ko dépôt, te su yorul connexion du gis dépôt bi. Parfois man dafa may dal lu bari, ma am ay client, ma defal leen seen dépôt, ñu may woowaat après: "Moussa, li nga ma defaral sànq demul."
Kile moom itam ñu fekk ci bérébu liggéeyukaayam ne moom ak i clientam ay jafe-jafe la ñuy faral di am bu ñëwee ci moom.
Parce que ñun dañ siy perte xaalis. Nit bu la envoyé, yow boo ko jëlelee sa bopp duñ ko jëlaat, mais nit bu la ko envoyé, saa bu ko neexee mën na ko jëlaat. Te boo amul connexion, dañ la koy envoyé sans connexion, mën nañ ko jëlaat. Loolu pertement la.
Kile ñu fekk moom itam ci bérébu liggéeyukaayam ne clientam yi dañuy am ay jafe-jafe bu ñu ñëwee ci moom ndax du ñu am connexion.
Souvent clients yi dañuy ñëw mais duñu am connexion pour ubbi seen Wave rek, tout un problème, parce que souvent iPhone yi day laaj connexion. Boo ñëwee fii foog mu demander la mise à jour pour nga mun a mise à jour sa Wave pour mën a def retrait, c'est compliqué.
Daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk gis-gis ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Moo taxit ñuy dem bay laaj ni lan moo waral nag dagg bi ñu dagg internet te mu tegaloo lool Sénégal.
Daggum internet ci portable yi, ñi ñu woowee ay défenseur des intérêts, ku ñu ci mel ni kon waa Africtiviste ak yenn ci ay organisation yu cyberactiviste yi, ñu ngi koy ñaawlu. Dañoo gis ne utum jëfandikoo gi ci internet gi daanaka warul am xàjjax seen te warul am benn gàllankoor bu nga xam ne warees nañu ko sa dund. Déposé nañu ab recours sa cour de justice bu CEDEAO ngir nag xam ne kon Sénégal jëf ji ñu fiy def warees naa mën a dakk. Cheikh Fall, président bu Afrique Activiste, ay kàddoom ci téléphone Simon Faye.
Accès ci technologie de l'information et de la communication dafa bokk ci ak yelleefi doomu aadama fii àdduna toll. Ñu xam ne tamit nguur ak Sénégal ak autorité yi ñoom, internet du seen moomeel. Technologie la boo xam te ni àdduna bi yépp ñoo ko bokk, te li muy jariñ du rek tas xibaar wala wax wala saaga. Tey bu fekkee ne daa am ñoo xam te ni dañuy def naka sudul noonu ci internet, na ñoom tax autorité yi ñu taxaw seetlu la waral loolu. Bu demee ba yegg ci internet nag, c'est parce que situation moo ko waral, te situation li ko indi, ñi koy dund nañu fexe saafara li ko war a mën a indil. Te mooy li may woowee ne tontu la boo xam te ni citoyen ñoo koy tontu autorité yi, di jéem a méngale seen tontu ak dayoo ak yi ñuy autorités yi posé, muy liy violer seeni droit ak seeni àq ak seeni yelleef. Kilifa yi dafa war a fexe ba liy jur fitna mu bañ koo yee. Du citoyen ñoom la ñu war a tënk noot leen.
Simon, données mobiles yi ñuy dàkkal daal, en tout cas métti na lool ñi nga xam ne ñoo koy jàmbat.
Xam nga bokkoon na ci combat wu coordination des associations de presse bi ñu yëkkatee xeex bi pour notamment licence su télé bu Walfadjri ñu delloo leen ko, mais données mobiles yi également dëxañoon nañ ko ci, parce que ñun taskatu xibaar li ci ëpp suñu portable la ñuy liggéey. Donc suñu outil de travail la également. Mais bu weesoo taskatu xibaar yi, mais ñëpp ñi nga xam ne tey jii ñu ngi ci digital beeg yooyu di ci am seen teraanga ak yeneen ak yeneen. C'est vrai que benn aspect xëy na l'aspect sécuritaire lay état bi di gis, mais est-ce que sóoraale nañ ñeneen ñi nga xam ne mais seen dépense ak seeni teraanga ci lañ koy jëlee? Am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Transfert d'argent, même bu fekkente ne mën nga utiliser beneen formule pour xëy na jot wala yónnee xaalis. Ñi nga xam ne également ñu ngi ci ni nga xam ne noonu la Cheikh Fall waxee Africtiviste, ñi nga xam ne également ay médecins lañu war a jaar ci jumtukaayu xarala yi pour jot ay résultats analyse wala envoyer ay résultats analyse ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii digital bi permettre na ko, tey jii internet bi ci téléphone portable yi permettre na ko. Donc foofu la coow li nekk actuellement nii. Te sax ñii nga xam ne ñoom ñoo doon wax sànq ak Africtiviste yi, ñoom saisir nañu cour de justice de la CEDEAO pour wax leen ne ngeen wax ak état bu Sénégal pour lii bañ a amati. Parce que non seulement xëy na ñoom am nañu seeni raison, mais raison ya loo xam ne war nañ ko mën a expliquer nit ñi ba ñu dégg ko. Mais mënoo yem rek ci ab communiqué nga ne tey lii am na, donc dagg naa réseau internet bi. Loolu peut-être dafay yomb trop et c'est peut-être un abus de pouvoir, et bokk na justement ci li coordination des associations de presse yi doon xeex. Tey jii gis nga ko, xëy na xamuñu naka lay demee ci kanam tuuti. En tout cas ba fii moom bon.
Ñu ngi koy am, yàlla na continuer.
Amiin, amiin. Alors Mamadou Fofana, kuréelu syndicat bi ëmb ñuy liggéey ci wàllum yoon tënku ci SYTJUST, démb la ñu door 3 fan yi nga xam ne dañu koy grève, banque seen yoxo. Waa SYTJUST nee nañu seen ak jàmbat ñëpp xam nañu ko, waaye nag ba fii kenn toogul ak ñoom waxtaan ngir négocier ut saafara seen ak jàmbat. Maître Boun Aya Malick Diop moo koy ñaawlu, mooy secrétaire général national bu syndicat des travailleurs de la justice. Ay kàddoom ak Fatoumata Diop.
Les travailleurs de la justice continuent la lutte pour la satisfaction totale et sans délai des doléances consignées.
Ca mu ngoog, ñu waxtaane kon wàllum inondation yi ca lycée bu Jaxaay. Xam ngeen ne kon na mu meloon jéggi na dayo, xaye di la defoon ndox ma doon fa jaaba jonge. Amal nañu fa ay liggéey yu nga xam ne tax na xar kanam nga daal di soppeeku, mu di mbégte ci ña fay jàngale. Ñu dem foofee ànd see Idrissa Diémé.
4 fan ci weeru octobre bii di weesu, lycée bu Jaxaay fees dell ak ndox, niki noonu itam ak ñax la defoon. Waaye tey xar-xaru kanam boobu lycée soppeeku na lool. Loolee jural mbégte ci délégué 11A Oumar Samba Ndiaye, niki noonu itam Madické Cissé, nekk directeur prévention ak gestion des inondations.
Les travaux sont terminés à 100% et que li ëppoon solo mooy xale yi am environnement bu sell, professeurs yi am environnement bu sell, mag ñi fi nekk ay si administration bi am environnement bu sell. Te loolu yaakaar naa ne ñoom seen bopp joxe na ci seen motif de satisfaction.
Métti woon na parce que avant rentrée bi, boo xoolee fii yëpp ay ñax la. Fii ñu taxaw ni kenn mënu fi woon taxaw.
Bii li ouvrage lu weesu lycée ba sax am na njëriñ itam ci quartier yu ko wër.
Lii defar nañ ko pour école bi, mais mën nañ wax ne lu tolloog 50 kër yi wër école bi yépp, gauche droite, ñoom ñëpp dañu bénéficier wu si lii, ndax dafay participer si rabattre nappe bi ba nga xam ne ñoom ñëpp seede nañu ne ay tey jii ndox mi seen kër wàcc na bu baax a baax a baax.
Ak système de rabattement buñ fa teg ngir wàccee ndox mi ci nappe bi ba noppi daal di koy drainer jëme ci géej, lycée bu Jaxaay mënees nañu wax ni war na ginnaaw ba faw li nga xam ne moo nekk wàllum bënn bi, ndaxte loolee indi na ay gàllankoor yu bëri jëme ci wàllum njàng mi ci yooyee bërëb.
Mamadou Fofana, laata ñu koy waxtaanee wàllum mbënd mi ci boppam, diwaanu Thiès ak Dakar daanaka dañ fay sanc ay radar yi nga xam ne dana mën a tax ñu fegu ci li nga xam ne moom mooy mbënd mi. Programme la bu nga xam ne direction de la prévention et de la gestion des inondations ñoom ñoo ko taxawal, ànd seex waa Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie. Xayma nañu ko ci 2 milliards suñuy koppar si diiru 18 weer daanaka lañu koy nag liggéey. Madické Cissé, directeur bu prévention de la gestion des inondations, na radar yi dana commencé opérationnel feex 4 weer. Ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Radar nag daf nañu permettre tey tëdde daañu ndax xam ñëw kañ ak yeneen service yëpp wax.
Ñuy jégal bu baax ci qualité boobu lépp élément. Mamadou Fofana, xeexu mbënd mi, ay radar diggante Dakar ak Thiès ngir mën see fegu mën na nekk solution aussi.
Waaw, parce que xëy na du ñu wax ne nekkul lu gën, nekkul lu baax, ndaxte bu ñu sañoon nag, wax dëgg Yàlla, lu jëm ci wàllu mbënd mi dina nekk, comme on dit, un vieux souvenir. Ndax nag la ca lottule ak la ca loru ci askan wi bëri na lool, zone yu muy impacté bëri na lool. Boo xoolee ay kër toxal nañ leen, ay njaboot tey tas nañ, ñii ñàkk nañ seen bakkan justement. Ba léegi nii teewut ñi ngi dund ce qu'on appelle les affres des inondations. Et loolu certainement tey jii nii ak développement wu science ak yooyu yëpp tax na xaj na ñu envisager surtout pour di mën a def loo xam te ni tey dina mën a tax ñu mën a feggandiku li jëm ci wàllum inondation. Bu ma jëlee exemple lycée Jaxaay bii nii, bon, c'est vrai que am na effort boo xam ne def nañ ko. Boo comparé image justement, et d'ailleurs Idrissa Diémé def na ko, mu di wane woon avant école ba na mu meloon, ñax meeg lépp le ba léegi nii. Mais boo xoolee tey da ngay gis ne am na amélioration, mais quand même taxul, je dis bien, loolu nekk quand même loo xam te ne nii élèves yi ñu ngi à l'abri certainement peut-être ci li nga xam te ne nii moom la ñuy souhaiter, un corps sain dans un esprit sain, mais également dans un environnement sain. Mais boo xoolee environnement bii nii, c'est pas propice, je dis bien, à une meilleure Prise en charge ci li nga xam te ne nii moom mooy qualité des enseignements apprentissage, parce que boo xoolee bàq bi mi ngi tooy, et ku wax bàq bu tooy encore ndox mi des fa, loolu day mën na indi la prolifération des moustiques et autres, et même sur le plan sanitaire mën na indi yeneen feebar yoo xam te ne nii dina sonal ndongo yi. Donc loolu, cela veut dire que nañ jàpp ne le combat n'est pas encore gagné, même bu fekkee ne am na quand même quelques efforts yoo xam te ne nii def nañ ko.
Ñu ngi koy def.
Et à ce niveau là, je crois il faut ñu gën a góorgóorlu de telle sorte que dinañ mën a tax xale yi mën a feggandiku ci li nga xam te ne nii moo jëm yenn feebar yi. Mais li wér te leer moo di ne wàllum inondation au Sénégal buñ ci def.